Mi nga am internaute Thiès Info, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, joxeti leen suñu wàcc waay, kontaane leen itam, di leen wax ne fépp fu ngeen mën a nekk, moo xam biir réew, biti réew, fekk nañ leen fa ni leen jàpp bu loxo, comme niñ koy faral di defee saa su nekk. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Mbokk yi, ñu dalal leen bu baax a baax ci seen premier site internet bi nga xamante ni njëkk a juddu njëkk a baax lay wuyoo fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Gaa ñi, tey nag ñu dikk ak yéen ci ay mbir yoo xamante ne ay mbir yu doy waar la, yoo xamante ni fii ci réew mii la xewee. Kon nag mi ngi noonu, fii la xewee. Ayca mbokk yi, dañuy daal di dem fa nga xamante ni moom moo di également ca tribunal bu Ndakaaru Njaay Jal Jóob. La ñu fa doon àtte mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme te doy waar la. Waa ji ab livreur la, maanaam ab cag-cag, mooy ñi nga xamante da nga leen di woo téléphone aro kar diw kaa yóbbul ma nangam, mu dawal moto bi ñëw, nga jox ko mu yóbbu ko. Waa ji, femme bi daal di ko retiré loo xaalis lu toll ci 1,8 million ci jamono jii ñu toll décembre, nga xamante ne ay koppar ñi ko bëgg ci réew mi daa bari. Waay waay, bari na, bul ni ma man sax xam naa ne soxla nga ko, waaye ñi ko soxla bari na. Waaw, borom nettali soxla na ko, mi ngi noonu. Léegi waa ji ci jëmmi boppam jël 1,8 million yi, au lieu mu dem yóbbul ndaw si xaalisam, waa ji tee ko ci cag-cag bi di wër ak moom, di romb mbedd, di romb mbedd, di romb mbedd, ba gis fu ñu bind pari foot. Bi mu gisee fu ñu bind pari fit foot, maanaam fit, ndax kooku loolu ko amul fit doo ko def. Waa ji, au lieu mu avancé dem ñibbi yóbbul ndaw ji xaalis bi, mu taxaw ci pari foot bi ni day pari foot, commencé yëkkati benn somme pari foot, ñu gañe ko. Affaire bi jàppul, mu jëlaat lépp, 1,8 million yëpp mu pari fitu ko, parce que moom dafa bëggoon bu pari footee, bu yokkee, mu yóbbu ndaw si 1,8 million, jël bénéfice am. Mu dem pari foot, 1,8 million yooyu yëpp yëpp dem ni sa ndaw, mu perte ba xalangu. Kooku xam nga ni du simb leexu de. Lii moo xew tey jii. Bu doon yow la, da nga koy baal wala noo koy def? Ah, man de bu doon man a wax dëgg nag du ma la baal, parce que am ci yow confiance, wóolu la, yëkkati sama xaalis lu ci toll ni ay banque ak yu ni mel, man la demal retirer ma, nga dem retirer ma, nga retirer xaalis bi ñëw, au lieu nga indil ma xaalis bi, nga ne da ngaa jàdd di ko pari foot ba nu jël 1,8 million ya. Fii de la réew mi toll, fii la réew mi toll. Gaa ñi, ma dikkaat ak yéen ci beneen mbir moo xamante ne mbir mi moom waa ji ngan di solution la ci soxlawul benn wala ñaar wala ñett solution, mais ngan di solution la ci soxla. Ah waaw, waa ji ci jëmmi boppam dafa nekk ci benn dëkk, am benn xale bu jigéen bu rafet bu mu fay bëgganteel. Bëggante nag xale bu jigéen bi. Jigéen d'habitude boo ko bëggee won ko ko, dafa am noo xamante ni noonu lay doxalee ak yow. Xale bi di commencé di ko jaay neex, di jaay prek, di jaay neex, di jaay prek, mais teewul bëggante nañ. Te waa ji ab séeréer la, dafa gëm boppam. Où sont les séeréer? Commenté leen ci suuf "je suis séeréer". Moo xam nga nekk biir réew, bitim réew, États-Unis, Amérique, foo mën a nekk, bindal ci suuf "je suis séeréer". Voilà. Léegi moom ci jëmmi boppam, séeréer bi ci jëmmi boppam nekk xale bi, ba xale bi commencé indi ay caprice di reewantu. Séeréer xamul caaxaan. Waa ji bàyyi ko, naka la ko bàyyi, fàtte ko nag carrément. Ci diggante bi sax jot na cee génn dem tukki, dikkaat. Bi mu dikkaatee bëgg a jëlaat xale bu jigéen bi, mais bi mu invité xale bu jigéen bi, ndekete ci diggante bi xale bu jigéen bi am na beneen waay boo xamante ni moom la xamanteel ba nekk ak moom, ñuy dund seen amour bu sincère, pur et dur, bëgganteeg waa ji ba dof. Maa la wax lii. Léegi nag moom yitteem jëpp mooy ana naka lay def ba récupérer waat ndaw si. Léegi nag ci bëgg a récupérer gi mu bëgg a récupérer ndaw si, mu fexe ba invité ndaw si këram. D'habitude ñoom ay amuñu réeroo, donte nekkatuñu woon sax, ndax amoon nañ problème, dañ doon génn ba bàyyante, mais teewul ñu ngi continuer di échanger ay waxtaan ak yu ni mel. Biñ ñëwee toog waxtaan, moo tax lii ma lay wax ni lu jar a bàyyi xel la. Gis ngeen, téléphone portable dafa nekk loo xamante ni c'est personnel, parce que portable la ñu wax, da nga koy porter, da nga koy téye. Damay bañ a def publicité, moo tax wëlbatiku ma ko. Bu ngeen bëggee publicité, da ngeen di jaar ma wëlbati ko. Moo tax téléphone portable dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Waa ji jël téléphone gel bi, téye ko, di seetaan, di seetaan ay photo, ba gis ci benn photo benn waay, ni ko: "Waa yow, yow waa ji kan la?" Femme bi tamit, c'est que moom amul lu muy nëbb waa ji, parce que xam na ni waa ji bëgg na ko. Mu ni ko: "Diggante bi nga ma bàyyee dem tukki ñëwaat, kii laa nekkaloon."
Mu ne ko: "Yow, kii nga nekkaloon kii?" Mu ne ko: "Kii laa nekkaloon." Mu ne ko: "Aw, est-ce que xam nga kii kan la?" Femme bi ni ko: "Moom daal tañe nañ si benn lieu, mu doxaan ma, ma xool ko, ma xam ni baax na ci man, ma bëgganteeg moom, te suñu relation sori na, parce que fi ñu toll ni tembe ñu ngi ci ay weer." Waa ji ni ko: "Est-ce que xam nga ni sa relation ak kii mënul nekk, te du ma seetaan benn yoon muy jàll?" Femme bi ni ko: "Lan moo tax nga wax lool? Yow te ngaa lijjanti sa bopp rek." Waa ji xaal xaar xaar ni ko: "Yow xanaa dangaa dof? Xanaa xamoo ni kii sama rakk la?" Mu ni ko: "Xanaa xamoo ni kii sama rakk la?" Ndekete waa ji nga xamante ni moo gisanteeg ndaw si ba doxaan ko, mook waa ji nga xamante ni moom moo nekkoon ak ndaw si ñoo bokkul ndey ak baay. Problème yi démarré nag, problème yi tàmbali. Léegi femme bi ni moom waaru na, jommi na. Waa ji tamit boppam explosé na, parce que rakkam bi ñoom ñaar, waa ji nee na ma su ma soxlaa dara sax kër ga, bu ko waa kër gi soxlaa ci man mënuñu ko am, ci sama rakk bi la ñuy jàll, ndax kooku sama xarit la, nii lañu def, te mi ngi génn ak ndaw si te mënuma ci dara. Léegi nag mu ni ndaw si: "Da ngay bàyyi sama rakk bi." Femme bi ni ko: "Non, non, loolu mënul nekk. Kon su ma ko bàyyee damay nekk ak yow." Yaa ngi dégg? Waa ji ni ko: "Man mënoo nekk ak man, ñu dem ba ma takk la wala ba ma indi la ci kër gi, sama rakk bi di la xool, mu leer ko ne man ak yow dañoo nekk, mu mel ni dama koo suufu, loolu duma ko def." Problème yi commencé. Gel bi ni ko nag: "Lenn mooy mën a am, soit da nga may bàyyi ma continuer ak sa rakk, wala nga continuer ak man." Waa ji ni ko loolu munu ko. Mu ne ko: "Léegi kon lan mooy solution bi?" Waa ji ni ko: "Nga bàyyi ñu ñun ñaar ñëpp." Waa ji ni ko: "Man su ma leen bàyyi yéen ñaar ñëpp, kon dinaa dem directement ba ci sama rakk ji." Femme bi ni ko: "Kon dinaa dem ci sa rakk ji yow, ni ko diw kat sa mag la, te damaa nekkoon ak moom avant may nekk ak yow." Waa ji ni ko loolu xaroo ko ko gënal, ndax bu rakk ji xamee ni ñoom ñaar dañoo nekkoon wala dañoo nekk, nee na waa ji nee na day ragal rakk ji foog ni da koo suuf ak yu ni mel, te séeréer la, xamul ay caaxaan, te day bëri kersa. Kon ci kër gi kon du mën a gisanteeti ak ki nga xamante ne moom moo di également rakkam ji. Problème baa ngi nii, mu nekk problème boo xamante ni problème bu doy waar la. Waa ji ana naka lay def ba rakkam ji bañ a nekk ak continuer ak xale bu jigéen bi te problème du am? Te xale bu jigéen bi daf koy chantage, des fois sax daf koy woo, mu toog ci digg ëtt bi, téléphone bi di sonné. Waa ji nee na du ma jël parce que bëggumaa jël, ndax sama rakk bi nga xamante ni ñoom ñaar nekk nañ ba pare. Ndaw si ni ko nag: "Léegi est-ce que du ma leen boole?" Waa ji nee na moom jéem na sax boole bi, mais jàllul. Kon lan mooy jàll? Kon waa ji nan la war a def? Gaa ñi, à vos claviers. Ñu sant leen, gërëm leen, nuyu leen bu baax a baax. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, en toute sincérité doy na waar trop. Gaa yi, café gi dañ koy xelli, dañ koy simbuleexu. Ñëpp ñi nga xamante ni également ñu ngi may seetaan, ni ma koy faral di defee ca revue de presse ba, noonu laa koy defee. Ñi commenté démb ci revue de presse su démb bi, tey ñoon laay tudd, jaajëfal leen bu baax a baax ci café gi ñu simbuleexu. En tout cas waa ji moom soxla na ndimbal, soxla na ku ko jàppale ci problème am bii, ndax moom bëggatul nekk ak ndaw si. Nee na bëgg na ko nag trop, te heure bu gisee rakk ji di wax téléphone, xol bi day ñux-ñuxi, du ci man dara. Te femme bi ci jëmi boppam nee na moom carrément du wàcc, du bàyyi, du bàyyi, da leen a bëgg a boole. Waa ji ni ko loolu mënut a nekk, da ñuy bàyyi ñun ñaar ñëpp. Mu ne ko: "Kon ma wax ko sa rakk ji, kon ma wax ko sa rakk ji nag." Loolooy problème bi, ndax waa ji nee na moom rakk ji xam ni moom ci jëmi boppam ak rakkam ñoo bokk gel, xaroo ko ko gënal, ndax ndaw si xamul woon ni tamit waa ji rakkam la. Rakk ji xamul woon tamit ni ndaw si ñoom ñaar dañoo nekkoon. Rakk ji xamu ko, ñoom ñaar xamante wuñu, mësuñoo gisante, ndax waa ji moom mësul présenté gel bi kenn ci membre famille. Moo tax boo amee as coro bëgg ci moom dara, présenté ko sa membre famille, nu waxtaan ci, ñëpp xam leen. Bu ko defee yii dootul am, ndax lii nii bu doon keneen a waa ji dina ko mën a gérer, waaye li muy rakkam moo tax fi mu toll nii tembe nee na moom mbir mi da koo ëpp doole. Ayca, man damay commenté ñi nga xamante ni ñoom ñoo commenté démb ci revue de presse bi, ñooñu lay xelil ci café gi ñu simbuleexu ci bu baax a baax a baax a baax. Maa la wax lii, maa ko diggee, maa ne ku commenté ma tudd saw tur. Da ngeen ma doon dégg ci audio yi, léegi en direct la. Ñu dikk ak yéen ci ay fait yu doy waar, dikk ak yéen ci lépp li nga xamante ne rek moom ngeen yittewoo également, ñu ànd ci ak yéen. Ndax kat doolee jën ndox la, waaye ñun yéen ñu ñuy déglu, ah, wax dëgg nag, wax dëgg nag, dama koy wax ca kaw nag, sunu doole kon yéen la. Ay ca gars yi, ñu daal di ñëw, ma daal di lim ñu jot a, wala ma lim ñu jot a commenté tey rek. Ah waaw, ñëwal.
Pulo sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne Abdou Salam Sarr également maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam. Jibi baax sama nit la, moom itam maa ngi koy biggee bu baax a baax. Di biggee Issa Dangoura, moom it sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax. Di biggee sama xarit bii di Papa Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Mali Bamako, maa ngi koy biggee. Lamine Ndiaye itam, di biggee Pulo. Pulo moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama nit la Pulo. Madame Guèye maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. May kontaan bu baax a baax ci ki nga xamante ne moo di Abdou Kane, moom sama xarit la, maa ngi koy biggee. Kéba Dia itam maa ngi koy biggee. Ay Fay maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di biggee Saliou Ñing. Ba tey mbokk yi, may biggi bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Oumar Diop ca commentaire, Rama Ndior maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee Abdou Diouf borom waa Diouf, maa ngi ko nuyu. Mia Diouf sama xarit la. Mia, sa café gi pare na. Donc yéen ñi bëgg café, 78 la 453 48 86 nga simbaleeku. Binte Sarr maa ngi lay nuyu, ku commenté ma tudd saw tur. Gars yi ayca, di biggee bu baax a baax. Waa gis nga ndeysaan, ah Mor Seck maa ngi lay biggee bu baax a baax. Dame Kunta di biggee Baye Modou Yade, ñi commenté dañoo xaw a takku, maa ngi leen di jaajëfal. Binte di biggee sama yaay bu baax a baax a baax, borom États-Unis d'Amérique, sama yaay Xuja, maa ngi koy nuyu. Absa Gueye di biggee bu baax a baax a baax. Maam Son bu ñang maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Di biggee Cheikh Wade, maam Samba Dione maa ngi koy biggee. Dame Kunta di biggee bu baax a baax. Maodo Esprit Gossas TV nee na ma benn événement laa am muy sargal les icônes de Gossas le 24 décembre. Kon gars yi na ko ñëpp waajandoo. Ma nuyu waa Gossas pirum lëri, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel la, sët la ci Bour Sine, bàyyi Serigne Saliou, Baye Modou Jean Simotine laa jàkkaar la woon, waaye Fatou Ndaw mi ngi ci wet gi. Donc kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëgg képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.